Salaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki internet ñu ngi seetaan ci seen chaîne YouTube Teeñ TV au cœur du Baol. Maa fekkee bakkan a laaj. Tey ñu nekk ci commune bu Réfane, ci village bu ñuy wax Ndereb, fii ci quartier Ndiogone. Ñu àndoon ci tey ak waa Kër Kothiaw ci association bu ñuy wax Ànd Jàpp Jàppalante. Xamante ne dañu amal fii benn journée de prière bu ñuy def di ko ñaanal seen way doy dawdo yi. Tey ji ñëw fi àndoon ci ak yéen pour toppaleen programme bi ni muy demee. Kon bu ko defee, dañuy leen di bàyyi ngeen topp ñu ba ci kanam. Kon mbokk yi, ni ñu leen comme ni ñu leen ko waxee doon sànq ci kanam nii rek, ñu ngi toog ak kenn ki nga xamante ni dafa bokk ci membre yi, mu nekk vice président, muy sëñ Matar Thiaw. Sëñ Matar, nu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu leen di fay, Modou, di nuyu mbokki internet yi nga xamante ne ñu ngi seetaan ñëpp, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Sëñ Matar, kon bu ko defee, génération bi kañ lañ ko commencé créer ak génération bi lan moo ko tax a jóg?
Waa kay, jërëjëf Modou, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jaajëfal ci question bu am solo boobu nga xam ne laaj nga ko. Waa génération bi nag, mën nañ ne ñu ngi ko créé ci ay jamono 2017 2018, ci intervalle boobu lañ ko créé. Li tax ñu créé ko nag mooy génération bi ci social lay yëngu. Maanaam boo déggee tur sax, mu ngi tudd Génération Ànd Jàppalante. Jàppalante nag, képp ku ko wax, yaakaar naa ne ndimbal moo tax ñuy wax, waaye itam dimbali ci seen biir, waaye itam dimbali ci li nga xamante ne mooy koñ bi ak dëkk bi ak bépp mbokki jullit boo xamante ne nii mën na laa dimbali. Kon génération bi, ci gàttal, li tax mu jóg mooy ànd jàppoo nekk benn, muy mbooloo moo xamante ne nii li leen tax a jóg mooy ñu gën a boole seen bopp, gën a boole seen ay am-am ak seen doole ak seen ay xalaat ngir nekk benn, waaye itam jëmale ko ci seen li ëpp ñi ci li ñu yëngu mooy wàllu social. Social nag mooy jàppalante ci doole, waaye itam ci finance, ci am koom, lépp loo xamante ne sax mën nañ koo jàppale suñu mbokki jullit ak suñu mbokki taalibe, waaye itam ak suñu biir ñu ñi nga xamante ne ñoo nekk ci génération bi, ñu jàppalante wante ci. Kon nag génération bi, ci gàttal, loolu mooy yitte, loolu mooy njëriñam.
Macha Allah, kàddu yi am na solo. Kon bu ko defee, tey Yàlla dogal na yéen a ngi doxal comme ni ngeen ko di defee. Ba tax na tey jii yéen a ngi organiser benn journée boo xamante ni mooy journée de prière. Journée bi tey, lan moo ko tax a jóg?
Waa kay, laaj boobu itam am na solo. Boo gisee ñu taxawal journée bi tey, nga xam ne journée ñaan la, dafa nekk bés boo xamante ni bés bu am solo la, ndax kat jullit mënul mbokkam jullit mu fi bàyyeekoo lu dul di ko ñaanal, di ko fàttaliku ci ay ñaan. Te kon suñu mbokki jullit yi nga xamante ne ñoom la ñuy ñaanal tey, journée bi li ko tax a jóg mooy ñaanal suñu mbokk ay jullit yi nga xamante ne xëy na ñoo ñu dëddu. Ñu gën cee ràññee ñett, muy Serigne Abdou Thiaw, Serigne Mourtala Diouf ak Serigne Mbacke Ndour. Ñett ñooñu mooy ñi nga xamante ne xëy na ñoom la ñuy rendre hommage. Waaye itam bu ñu jógee ci rendre hommage bi, nga xam ne jàngal leen leen kaamil, defal leen ay ñaan, bu ñu jógee ci lool, am na ay décoration yoo xamante ni dinañ ko fi amal. Décoration yi nag, li ko tax a jóg mooy nga xool li nga tout tànk yi nga xamante ne ñoo nekk ci koñ bi di góorgóorlu ci wàllu jàng bi. Jàng bi nag mooy jàngu nasaraan ak jàng arab. Ñi nga xamante ne ñu ngi ci nekk di góorgóorlu, ñu defal leen ay neexal. Neexal ak li ko tax a jóg mooy ngir ñu soñ ay seen morom yi nga xamante ne ni ñoo nekk ak ñoom ci dëkk bi, waaye itam ñoo nekk ak ñoom ci koñ bi, ngir ñu gën a góorgóorlu, xam ne kat ndaw li ko war mooy jàng, ndax képp koo xamante ne jàngoo ci sag ndaw, boo màggee di nga ko rëcc. Loolu Sëñ Tuubaa wax na ko ci Tasaru Sixaar. Kon nag li gën a tax ñu leen di décorer mooy ñu gën a góorgóorlu, waaye itam gën a soñ seen ay morom yi nga xamante ne ñoo nekk ak ñoom ci dëkk bi, waaye ñoo nekk ak ñoom ci koñ bi, ngir ñu gën a xam ne jàng lu leen war la. Waaye itam nañ décorer ay yenn ci membre yi nga xamante ne ni ñoo nekk ci génération bi. Loolu nag li tax ñu koy def ba tey wàllu soññe la rek, ndax képp ku nekk ci génération bi rek, jàpp naa ne yaa ngi góorgóorlu. Kon jàpp naa ne bu ñu ci tànnee ñett wala ñeent di leen décorer, mel na ni génération bi yëpp la ñu décorer. Kon nag ñooñu, li tax ñu leen décorer rek mooy ñu gën a xam ne xëy na ñoom ñu ngi góorgóorlu, waaye itam ñu gën a takkaat seen laxasaay, waaye itam ñi nga xamante ne nekk nañu ci génération bi itam ñu gën a xam ne ñun ñëpp benn lañ. Bu ñu décoré Moodu, mel nañu décoré nañu Matar. Bu ñu décoré Banji, mel nañu décoré nañu Mbay. Kon ñu gisee ko noonu rek, ñu xam ne képp koo xam ne ñu ngi lay décoré rek, mel nañu génération bi yëpp la ñuy décoré. Kon décoration ñuy wax yi ma limb léegi mooy ñu gën a takkaat laxasaay, soññe la rek, mooy ñu gën a takkaat laxasaay yi, gën a góorgóorluwaat, gën a jàppaat génération bi, gën a jàppaat koñ bi. Ndax jàpp naa jàpp génération bi mooy jàpp sa bopp rek. Jàpp génération mooy jàpp sa bopp, mooy jàpp koñ bi, mooy jàpp dëkk bi. Kon nag dañ ci gën a defaat pasté bu baax a baax, di ci soññaat ñëpp. Lu waaye jàppoon benn, nga yokkaat ko 10, te xam ne mooy li ñuy jëriñ, ndax kenn amul lu sa dëkk, kenn amul lu sa koñ. Kon nag jàpp naa ne kàddu yooyu laa amoon lu may def ci laaj, dugal ci laaj boobu noonu.
Jaajëf sëñ Matar, ñu ngi lay ziar, kàddu yi am na solo, macha Allah. Kon bu ko defee, dañu bëgg a lancer ban message ngay lancer waa génération bi nga xamante ni mooy ànd jàppoo jàppalante ak kàddu gu mujj gi.
Waa kay, jërëjëf. Xam naa kàddu gi may lancer génération bi rek mooy comme bi ma wax léegi rek, muy ñu gën a takkuwaat, gën a jàppoowaat, gën a nekkaat benn, ndax turu génération bi rek da ko wane: ànd jàppoo jàppalante. Jàppoo nag, foo ko déggee, kenn ku nekk day joxe sa loxo, kenn ku nekk day indi sa li nga am, sa xalaat, sa doole, sa yéene, sa mën-mën. Kenn benn xalaat xeebuñu ko ci génération, mooy ki ci gën a ndaw ba ci ki ci gën a mag. Amul président, amul vice président, amul kenn. Membre yëpp lañu soxla seen xalaat ci génération bi. Kenn ku nekk sa doole, sa xalaat, sa ñaq, lépp lu mën di doon, ñu ngi la ciy soññaat. Boo doon def benn, nga yokk ko 10, te xam ne loolu defaloo ko kenn lul sa bopp. Lu waaye def ci génération bi, sa bopp kese nga ko defal. Ndax jàpp naa ne lii ñu def tey muy lu am solo, lii muy ay décoration, muy ay ñaan, jàpp naa ne képp koo xamante ne dégg nga ko ci dëkk bi wala biti dëkk bi sax, di nga ko rafetlu. Kon nag loolu ñu ngi ciy soññaat ñëpp, képp koo xamante ne yaa ngi ci génération bi, nga gën a takkuwaat, gën a jàppaat, te xam ne loolu wax dëgg Yàlla lu ñu rafetlu lu ñun ñëpp. Waaw, jàpp naa lii moom képp ku ko dégg sa xol dina ci sedd. Kon nag ñu gën a góorgóorluwaat baax a baax a baax ci génération bi, gën koo joxaat yitte, gën koo joxaat ga donte ñëpp a ngi góorgóorlu nag. Wax dëgg Yàlla, ñëpp ku nekk, kenn ku nekk ci gaa yi jàmbaar la, waaye dañ ne soññe moom lu mën da ñàkk la ci mbooloo. Kon tam ko doon kon mën da ñàkk nag, moo tax ñuy soññewaat rek, ñu gën a góorgóorluwaat, gën a jàppaat baax a baax. Kàddu gi mujj nag mooy ñaan yi nga xamante ne ñu ngi doon ñaanal ñi nga xamante ne ñoo fi bàyyi ko, suñu borom nangu ko te defal leen njigal ak bépp mbokku jullit, bépp mbokku taalibe boo xamante ni génn àdduna, rawatina ci dëkk bii, rawatina ci Touba Ndereb. Ñu ngi koy ñaanal ñëpp, di leen ziar baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, sama rôle ci génération bi, xëj na bëri naa ci ay postes yoo xam ne nii xëj na maa ngi koy doxee ci génération bi, waaye xëj na comme dañu nekk ak suñu ay rakk léegi, dañu leen jël jiital leen rek, ñoom ñuy doxal, ñu topp seen ginnaaw di leen wan yoon bi. Waaw, loolu moom foofu la ñu toll noonu si liggéey bi. Waaw, loolu moom am na solo trop, laaj bi am na solo trop, kontaan naa ci bu baax tamit, ndax comme Yàlla def ñu bind ñu nekk ay jullit, ci biir jullit boobu ñu nekk ay taalibe Serigne Touba, Yàlla def ñu sant comme ay jullit lañu, ñuy àndandoo di dimbalante, ñu xool képp ka nga xam ne ni xëj na sa loxo jotul sa ginnaaw, ñu mën laa dimbali, ñu xool ci li ñu am, ñu yëkkati, ñu dimbali la, waaw.
Kon bu ko defee, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Dernier kàddu bi.
Waaw, dernier kàddu bi mooy ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne liggéey bi moom kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax ni muy doxee. Suñu xol seet na ci trop, ndax tey amuñu lu dul lii si àdduna. Bu lépp paasee, ay jullit lañu te dañuy dee aussi, te xëj na fii rek la ñu mën a jaamu Yàlla. Kenn ku si nekk si li ngay am, muy 10 muy 5, ci nga mën a jaamu Yàlla. Yàlla suturaal nañu nag ba ñu ànd ko ak suñu ay rak, ñu ànd ñoo ñun ñëpp nekk benn, xëj na di xàccandoo, di dóorandoo, créer association bi, muy association boo xam ne ni xëj na mën naa ne atteindre nañ suñu objectif, ndax xëj na ñëpp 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 ne ànd nañu nekk benn, te xëj na 10 ak 10 yi ñuy am ak li ñuy am nii dimbali nañ si ay nit yu bëree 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 bëri, te xëj na loolu rek moo nekkoon solo si dem gis ko mënul amul, ñu fexe ba yëkkati lu ñu am, yëkkati ko teg ko ci loxoom, mu jëriñoo ko. Loolu mën naa ne moo nekkoon rôle bi, te Yàlla ngi ñu ci suturaal bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di sant ñëpp, di baalu ñëpp ak ginnaaw ba nu santee Yàlla jun si yonent bi. Maa ngi sant waa Ndereb ñëpp, di sant waa Ndiogone ñëpp, parce que lii tey nu woote, dañu ko woote, woote wuñu ko pour waa Kër Kocaaw kese. Loolu tax ma ne maa ngi sant waa Ndereb ñëpp, parce que dañu cee bëgg loo xam ne nii lu raw sunu njort la, te ñaananu Yàlla it mu dem ba xam ne ni day gën Ndereb. Kon vraiment am dañuy dolliwaat rek, waaw, parce que rafet na ba pare vraiment.
Kon Mamadou, bu ko defee, kon ñu bëgg xam lan mooy sa rôle tey ci génération bi nga xamante ni mooy ànd jàppoo jàppalante.
Sama rôle ci génération bi nag tey, bu ma koy wax, xam naa ne fi bu ma toogee fii ba suba duma fi jógee.
Parce que man damaa jàpp ne passe partout la, parce que man bu ma nekkee ci génération bi dama cee nekk, dañu ne ànd jàppalante moo tax nu sos lii. Kon lëf boo si nekkee tey, da ngay xool li nga xam ne moo koy doxal, nga jubal si lool, xool li nga xam ne moo koy yàq, nga taxaw ci lool. Kon moo tax ma ne la man passe partout la, lépp loo xam ne mu ngi doxal maa ngi ci taxaw, lépp loo xam ne mu ngi yàq sama bakkan laa ci teg. Te tey génération bii nii sama bakkan laa ci teg.
Waaw, kon bu ko defee, kon Mamadou, tey jii ñu bëggoon a xam journée bi tey jii nii lan moo ko waral.
Tey journée bi li ko waral, parce que dañu fay nekkoon koo xam ne nii sunu mag la, nekk fi koo xam ne ñoo xam ne nii sanuy rakk lañu, aussi sanuy jarbaat lañu, doon lépp ci ñun. Tey moom, tey sunu mag boobu it kenn mën ta taxaw nii ne kii nii defarul ma lu rafet wala jiwu ma loo xam ne lu rafet, ñëpp la ko defal. Waaw, gone yi nag nekkoon si koñ bi déggal nu trop, moo tax tey lii nu leen defal nii, wax dëgg si Yàlla, mérito nañu ko trop trop trop. Vraiment man kontaan naa si bu baax a baax, Yàlla xam na ko, kontaan naa si bu baax a baax. Tey di soññaat rek, parce que woote moom dafa metti te jiite dafa metti. Waaw, parce que xam naa ci tuuti. Kon Yàlla na nu Yàlla doole xolo muñ ñun ñëpp. Tey li nga xam ne moom la ñu yóoti, Yàlla defal nu ci loo xam ne lu raw sunu njort la. Vraiment kontaan naa, kontaan naa bu baax a baax.
Mais kon bu ko defee, Mamadou, kàddu gu mujj gi lan la?
Sama kàddu gu mujj mooy nu ngi woo ñëpp, bàyyiwunu mag, bàyyiwunu xale, bàyyiwu ndaw, képp koo xam ne tey yaa ngi fii, nu ngi lay woo, di ci jiital seenu kilifa yi nag. Xam nañu ne seeni poos, wax dëgg si Yàlla, mënatut a dem, te seeni doole it, wax dëgg si Yàlla, mënatut a ñëw. Kon nu ngi leen di woo ci wàllu ñaan. Tey ñi nga xam ne nag sanuy grand lañu, wax dëgg si Yàlla, mën ay lu liggéey yoo xam ne ni mënuñu cee taxaw, ñoo nu ngi leen di woo, waaw, ci wàllu poos loo xam ne ni, parce que affaire bi jàppale ak jàppalante la moo tax. Te jàppalante ak jàppalante boo gis, wax dëgg si Yàlla, day laaj koppar goo xam ne nii, wax dëgg si Yàlla, da si am solo trop trop sax. Waaw, am na si solo trop trop trop. Waaw, ñëpp ñi nga xam ne nit ay xele lañu nekk si koñ bi, ñoo xam ne tabeeguñu ci affaire bi, nu ngi leen di woo. Te képp koo xam ne nii déglu nga lii wala yaa ngi koy seetaan tey, war ngaa toog ak sa doom, laaj ko ne ko: ah, ndax lii nii nuy def si koñ bi, lii nuy def si koñ bi, ndax tabi nga si? Su ne la tabi la ci, toogal ak moom, wax la ak moom, parce que aduna dafa dugg, dafa gudd tànk, kenn xamul jamono ji ñu toll, kenn xamul. Parce que commencé nañu ko rek, parce que bi ñu koy commencé, parce que booy xool yéen a ko commencé, yéen ngeen doon suñuy mag. Vraiment tey dem dem ba xam ne lii nii, wax dëgg si Yàlla, war naa weesu fii. Tey ngeen woonu ci ñun ñii ngeen xam ne ne suñuy rak. Kon vraiment ñun it war nañoo toog santaat leen yéen ñëpp ñi ngeen xam ne yéen nee na saag, parce que bu leen neexee ngeen ne ñii kat ah noo leen mag, warunoo di ferekante ak ñoom, warunoo di ànd ak ñoom, warunoo seq dara ber seen saawus bopp. Mais defu ngeen ko, da ngeen a wàcc seen bopp ba tolloog ñun. Vraiment ñu nit loolu nu ngi leen ci seen. Vraiment kontaan nañu bu baax a baax a baax. Vraiment man mii de kontaan naa, wax dëgg si Yàlla, xaw ma keneen nag. Kon nanu gën a ñaan rek, incha Allah dina baax.
Di leen nuyu bu baax a baax, yéen waa site bi nga xam ne mooy Tening TV. Dañ leen di béggee bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal bu baax affaire bi ngeen dem ba am ci lu kawe kawe seen njor, ay télé télé télé, barke Seydina Mohamed.
Waaw, tey jii ñu bëggoon a xam Mbaye tey lan mooy rôle am ci génération bi nga xamante mooy association Ànd Jàppoo Jàppalante.
Waaw, association Génération Ànd Jàppalante, man maay membre créateur bi nga xamante ne moo nekkoon président bi, nekk président sortant, loolu laa ci woon.
Léegi tey jii seen journée bi ngeen amati muy journée de prière, tey jii journée bi noo ko gisee?
Waaw, journée bi moom journée ñaan la ak sant. Waaw, ñu ngi ci ñaanal suñu waay dawlu yi nga xamante ne ñoo wàññeekoo ci koñ bi yëpp.
Di ñaan Yàlla suñu Borom mi nga xamante ne dara taw ko, mu xare leen ca arjanaay firdawsi ya ci barke Seydina Mohamed. Ñu ci rendre hommage suñu ay élément, di ci rendre hommage itam suñu jëwriñ Abdou Fall mi nga xamante ne kenn la woon ci ñun, di royukaay. Kon yal na leen Buur Yàlla teeru fa ñu nekk, teral leen ci barke Seydina Mohamed. Waaw, loolu moo waraloon journée bi rek.
Mbaye, tey ji lan mooy kàddu gu mujj gi tey ak lan ngay conseiller sa waa génération bi nga xamante ni ay tuut tànk la ñu topp seen i ginnaaw?
Waaw, waa génération bi moom, macha Allah, kon dañ leen di ñaanal yokku ak ndam rek, gudd fan ak wér ci barke Seydina Mohamed. Lépp li nga loo xamante ni songu song nañu ko rek, ñu daan ko ci barke Seydina Mohamed, ndax ay borom baax lañ te itam déggoo nañ ci kaddu, ndax génération la boo xamante ne nii ci jàppalante ak social rek lay dox. Kon loolu moom, waaw, loolu rek lañ ci am luñ ciy wax, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, waaw.
Li jubluwaay bi mooy danoo àndoon ak i nit tàmbali, ñoom nu jiitu nu te nu nar leen a fekki, te nu xam ne génération bi liy njëriñam mooy lu dul jàppalante. Nu xam ne ñooñ tamit mënu leen jàppalante ci lu dul ñaan. Moo tax nu jag leen rendre hommage bi, wàcce leen ab kaamil, yéene leen yool bi, di ñaan sunu Borom mu jottal leen ci. Tànnoon ci tamit kenn koo xamante ni bokkoon na ci koñ bi, am fi njëriñ lool. Xëj na du jaral lu ciy guddi, ñun du ñu ciy guddal, ndax ñu nu ko gën a xam fuuf nu ngi fi. Di ñaan sunu Borom tamit jottal ko ci yool bi ak mbooleem ña leen fa fekk ak ku nu fa fekk ci barke Alxuraan. Ndax nit moom mën naa faatu waaye day des mel ni day dund, comme na ko waykat ba waxee, daa wax ne nit dina faatu waaye tedd ngaam day mel ni day des ci kaw suuf muy dund, waaye nit dina dund tamit ci kaw suuf du am benn njëriñ mel ni ku faatu. Xad maata xawmun wa ma maatat makaarimuhum wa aasa xawmun wa hum inda naasi amwaat. Noonu la ko waxee. Kon loolu mooy jubluwaay bi, di ñaan sunu Boroom jottali leen ñoom ñëpp ak mbooleem ku faatu rek ci dëkk beeg ci réew mi yëpp ak mbooleem jullit, sunu Borom jottal leen ci wol bi. Kon li ci topp mooy dañuy wéyal programme bi rek comme ni ñu ko programmé woon, jox sëñ Matar mu jéem na wax lan moo jiitu ci li nga xamante ni fas yéene nañu ko def. Bisimilah.
Ci leer yu am solo yi nga xamante ne mooy yi laaj bés bi. Kon li jiitu ci li nga xamante ne mooy programme bi rek, xanaa dañuy jox ki nga xam ne mooy sëñ Mbaye Thiaw mu dikk ak ñun ci li nga xamante ne mooy rôle génération bi, maanaam li nga xamante ne nii mooy njëriñu génération bi, lan moo ko tax a jóg, ak génération bi lan mooy yitteem, ak kañ lañ ko sos, ak génération bi ci lan lay dox. Bismillah, sëñ Mbaye.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam, di leen ziyaare, di leen baalu ak, di leen baalu ak bu baax a baax. Waaw, génération ànd jàppalante, génération Kër Kocaaw ànd jàppalante lañu wax. Génération bi ñu ngi ko créé 2019 ba léegi. Ñu ngi ko créé ci ay génération yoo xamante ne dañu doon fo, di kaf, di ree, ànd di jàppalante ci lépp loo xamante ne dañ ko doon jàppalante ci suñu biir. Noonu la ñu débuté. Ñu dem ba ci biir, ci la ñu organiser benn réunion. Fii la ñu ko njëkk a amale ci kër Saliou Thiaw bi. Réunion bi, bi ñu ko amalee, ci la ñu xamee ne ñun dañoo war di jàppalante ci suñu biir, di génne ay social, te loolu ñu ngi koy def depuis ba génération bi commencé ba léegi. Bu ko defee itam, li nga xamante ne moom ngeen di gis chaque jour ñu koy taxawee ci xew yi, dañoo gisoon ne xew bu amoon, le début journée bi ba kii bi, génération bi wala dëkk bi dina am noo xamante ñu gis ne loolu war na fi bokk bàyyi. Loolu moo tax génération bi mu jóg, ñuy jàppalante ci côté yépp, maanaam ci xew yi ni muy demee ak ku ci am problème ñu taxawu la. Loolu moo taxoon a jóg génération bi, waaw.
Loolu lu wér la, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax tamit ne yërmande Yàlla du dëñ di wàcc ci sama xeet wi feek nu ngi ànd Di jàppalante. Kon xëj na ñoom ñi ko tàmbali lu mel noonu lañu gis, gis ne kat koñ bi soxla na ay ndimbal, soxla nu ànd nekk benn, nu sos li nga xamante ni mooy génération bi. Bi ñu ko sosee tamit, yemalewu na ko ci seen biir, ndax ci ñoom la tàmbalee, comme ni mu ko waxee, ci loo xam ne groupe WhatsApp la ñu sosoon ci seen biir, ñoom seen génération, ñoom mbay di ko tooñante, di tooñante ci biir, di kaf, di ree. Ñu dem ba ci kanam nag, gis ne yëf yi war nañu koo yaatal, dugal ci sanuy rakk wa dugal ci sax sanuy doom, ndax bu ñu xoolee ñi ñuy fàttaliku tey, xëj na ci ñi gënoon a ndaw ci génération bi la ñu bokk. Waaye du ñu ko yemale ci kenn, dañu koy continuer ba ci ki gën a tuut, nekk tuut tànk ci koñ bi. Saa bu jotee dugg rek, dañu koy xëjal ci biir, ndax ànd moom, moom la Yàlla santaane, moom la yonent bi santaane, te mënunoo dimbalante mukk lu dul ne danoo nekk benn, danoo ànd. Kon loolu moom jàpp naa te ñu bare xam nañ ne tamit lu islaam di gërëm la ànd, te lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm la, waaye lu sunu yaakaar Seexul Xadim di gërëm la. Te def naa xëj na bu fekkoon ne leneen la, du nu am fitu woo ay kilifa wala nu oo magi dëkk bi ngir invité leen ci lii. Kon xëj na li nga xamante ni li mu làmboog diine moo tax loolu ànd. Xanaa di ñaan ñoom nu gën noo dolli ñaan rek ba li nu yéene yépp ci koñ bi, waaye yéene ko ci dëkk bi, sunu Borom sottal ko.
Lan mooy yitteem ak lan mooy njëriñam? Kon li ñuy wax rek mooy gën a sàkkuwaat ñaan ci kilifa yi, ñu gën noo dolli ay ñaan ngir ñu gën a mën a déggoo, gën a mën a boole suñuy xol ak suñuy xel ak suñuy xalaat ak suñu doole, ba lépp loo xamante ne nam nañ ko ci koñ bi, nam ko ci dëkk bi, suñu Borom defal nu ko. Kon loolu ñu ngi ciy sàkkuwaat ñaan bu baax a baax. Waaw, kon xam naa dañuy jublu ci li nga xamante ne moo nekkoon invité d'honneur yi. Invité d'honneur yi nag, ki ci jiitu mooy daara ji nga xamante ne mooy daara Nooru Daara ni nekk ci dëkk bi, di yëngu ci liggéey Seexul Xaddim bi, nekk jàmbaar lool ci dëkk bi. Kon ñooñu bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñoom lañu jagleel bis bi. Waaye itam bokk na ci ba léegi génération Kër Njàmbal bi nga xamante ne ñoom itam dañoo boole seen bopp, boole seen ay doole, boole seen ay xel ak seen ay xalaat, di doxal bu baax a baax. Ñoom itam bokk nañ ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu invité ci bés bi. Bokk na ci ba léegi ànd sama tur, génération sama tur sama moomeel bi nga xam ne itam moom moo tënk bépp jeune boo xam ne nekk na ci dëkk bi. Seen président nekk Serigne Thiaw bi nga xamante ne teew na ci jotaay bi. Bokk na ci ba léegi génération bu Kër Madiouf itam bokk na ci ñi nga xamante ne invité na leen ci bés bi. Ba tey invité ñi nga xamante ne bokk nañ ci ba léegi Serigne Aliou Thiaw ak Serigne Elimane Thiaw, Serigne Issa Dione, Serigne Bada Thiaw, Serigne Elimane Diouf, Serigne Adama, Soxna Adama Ndour, Serigne Moussa Dione, waaw, Serigne Thiaw mu koy wax Serigne Nogoy Dione, ak Serigne Modou Thiaw ñu koy wax Serigne Modou Diarra Ndour. Ñoom ba léegi bokk nañ ci nga xamante ne boole na leen ci ñi nga xamante ne ñooy ñu nu tudd, ñu ne woo ci bés bi, dara jara leen ko. Waaye itam ak Serigne Madiab Diouf nga xamante ne moo dëkk Kër Madiouf, moom itam bokk na ci invité d'honneur yi. Kon xam naa du ñàkk ñu tànn ci ñooñu ñoo xamante ne dinañ leen jox kàddu rek, bu fekkee am na ay kàddu yoo xamante ne dañ ko jàllale ci bés bi, ñu jàllale ko. Kon xam naa ñi ciy jiitu rek mooy ni ma ko waxee bi may tàmbali, muy Daara Nuuru Daarayni. Bu fekkee am na itam ay kàddu yoo xamante ne du ñàkk ñu yëkkati ko, ñu daal di ko yëkkati, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalaax, di leen baalu ak tey tuub bu baax a baax ci kàddu yi ñu yëkkati seen kanam. Ñu ngi ciy tuub bu baax a baax, tey am kontaante bu baax a baax itam ci Journée bi nga xamante ne nii waa Kër Kocaaw taxaw nañ ko, di ci am kontaante bu baax a baax, cay wax ci kaddu daayira Nuuru Daarayni Touba Ndiogone. Xëy na nag dinañ ci lot trop pour wax ci lii liñ ci bëgg a wax yëpp, mais dinañ ci wax sunu kéemtulaay kattan pour féliciter leen ci tudde bi ñu nu tuddee journée bi. Ñu ngi ciy am kontaante bu baax a baax, di waxe ci kaddu jëwriñ. Jëwriñ nag mu ngi leen di ziar bu baax a baax. Xëy na nag dafa génn, moo tax kaddu gi mu teg ko sunu loxo, mais wax dëgg naa ko Yàlla, am na kontaante bu baax a baax a baax ci tudde bi ñu xool journée bu am solo bii nii. Nga xam ne boo xoolee journée bi fi mu tàmbalee rek, nga xam ne lii moom lépp diine, lépp diine la ak lépp lislaam, ndax bu ñu xoolee alxuraan lañ ko tàmbalee, te si kattanu Yàlla itam ci lu baax lañ koy tëjee. Kon nag ñoo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant waa génération bi yëpp. Wax dëgg, Nuuru Daarayni kontaan na ci yéen torop torop. Ñuy bañ a guddal rek ndax waxtu wi dafa xat. Kon bu ko defee rek ñu delawaat sëñ Matar kàddu gi. Wax dëgg am nañ kontaan bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam, jërëjëf. Xam naa dañuy daal di wéer rek, njëkkante ak waxtu wi. Waa génération Kër Njàmbal, xëy na bu fekkee am na ku leen fi teewal ngir jël seen kàddu. Génération bu Kër Njàmbal, self génération, kon comme ni ñu koy waxee, bu fekkee am na ku leen fi teewal.
Asalaamaaleykum ñi fi teew ñëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di tuub bu baax a baax si kàddu yi nga xamante ne moom lañ fi yëkk suñu kanam kilifa, di wax ci turu Self Generation Jàppale Ma Jàpp, nekk benn association boo xamante ni mu ngi œuvrer dans le social au niveau de Kër Ndiambal, comme ni ko ñi ñëpp di defee. D'abord di féliciter génération Kër Koccaw bu baax a baax ci idée bu rafet bi ñu am, ndax garab bi gën a noobal nga nekk nit ba mu xëy jiitu la, nga sa xel nekk si moom, nga di ko ñaanal. Donc dañuy wax Yàlla na ñaan yëpp nangu te ñu yéex leen fekk, te ñoom tamit ñu nekk si jàmm bu baax a baax. Di leen remercier encore, di wax ne kontaan nañ bu baax. Lii moom yaakaar naa lu baax la, te lu baax ñëpp dañ koy roy. Kon jàpp naa ne génération Kër Koccaw nekk nañ ay modèle ci dëkk bi, commençant par nous, ñun, ndax tey bu ñu amee idée bu rafet boo xamante ni ñu ngi koy doxal fële suñ koñ, ci fii lañ ko gisee, duñ rëy pour wax ko jamais. Donc dañ leen di remercier encore une fois, di wax ne on peut pas beaucoup parler, xam ne temps bi moo ko matewul, te li dul si nag bi tamit xajul si cin li. Di leen remercier bu baax a baax, di leen ñaanal fépp foo xamante ni fa ngeen bëgg yegg ci lu baax, Yàlla yegg leen fii ci bari Sidina Muhammad. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax.
Jërëjëf. Kon sëñ Alassane Diouf moo doon wax ci seen kàddu, moo doon wax ci kàddu Self Génération. Waaw, bu ko defee rek, ñoom itam wax dëgg Yàlla ñu nekk ay jàmbaar lool, di góorgóorlu itam ci social bu baax a baax ci dëkk bi. Ñu leen di jaajëfal bu baax ci seen teewaay ci bés bi. Kon dañuy continuer rek ci génération bu Kër Madiouf, bu fekkee am na ko leen fi teewal, bu fekkee am na ko leen fi teewal rek, bu fekkee jàppandi na, bu fekkee jàppandiwul rek, ñu dem ci sama tur sama moomeel.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di wax ci tamit, di leen jaajëfal, di leen ñaanal ngeen gudd fan di wér lool. Kontaan naa ci yéen bu baax a baax. Waaw, di wax ci génération sama tur sama moomeel, di wax seen kàddu, ñoom ñëpp kontaan nañ ci yéen, ni ngeen ñu boole ci bis bi. Waaw, da yaakaar naa ñoom tamit desuñu ginnaaw, parce que yaakaar naa bu fekkee affaire jàppalante, dimbalante moom, ñoom ñoo ko fi def, ñoo ko fi commencé. Xëy na nag da ngeen di ñëw ak beneen modèle, waaye ñoom ñoo ko commencé ci dëkk bi. Waaw, wax dëgg Yàlla, di ci bay seen waar, liñ ci def yaatu na lool. Di leen jaajëfal bu baax tamit. Xëy na maa nekk ci seen kanam ak ñeneen ak ñeneen, comme maa fi teew nag, kon ma jël kàddu gi rek di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, di leen jaajëfal. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf président ci kàddu yi am solo yi.
Merci beaucoup.
Kàddu yi rafet na lool, matal na itam. Ñu ngi la ciy sant bu baax, di santaat waa sama tur sama moomeel bi yëpp. Mel na ni ñëpp teew nañ, ndax kàddu yi matale na lool. Dañuy njëkkante ko waxtu wi rek, jox Serigne Aliou Thiaw, Baye Aliou, bu fekkee am na ay kàddu yu mën a yëkkati rek, mu daal di ko jàllale ci mbooloo mi, incha Allah.
Waaw, kon xam naa am na ku ko muy yëkkatil kàddu. Ñu jox Baye Matar Diouf kon mu yëkkati ay kàddu ci.
Dama koo boole rek.
Waaw, ba tey rek mu nekk benn, waaw.
Buukale ko rek.
Auzubillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm, di am mbégte ak kontaante bu baax. Wax dëgg Yàlla, ci taxawaay bi rafet na, rafetlu nañ ko. Ñu gëm ne ke xam naa mënuñu ko zara comme ni ko ustaas yi di zara, waaye gëm nañ ne rek lii mooy ànd, mooy diine, mooy lislaam. Te boo seetee lu mel ni Touba ca Kanam ak yeneen yu am doole yi nga xamee ne ñu ngi yëngu ci yoon wi yépp, di liggéey liggéey bu am solo, ci nii rek la tàmbalee. Jàpp doon benn, ànd te bañ a bàyyi. Kon xam naa comme waxtu wi dafa xat, dañuy wax ne kàddoog Aliou Thiaw ak sëñ Mbacke Diouf mii ak Moussa Dione, ñetti kàddu yooyu yépp lan boole di ko yëkkati.
Sëñ Modou, waaw, ñoon nee na nga yëkkati waale leen kàddu benn yoon.
Kana?
Sëñ Ilimaan.
Waaw, kon dafa mel ni sama jëwriñ yi, sama mbokki daara ji, muy Ilimaan Thiaw jëwriñ ak Modou Diarra ragal bi. Waaw, xam naa dafa mel ni ñoom it dénkaane nañ seen kàddu, waaye dafa mel ni loolu na ma ko ni ma koy waxe saa su ne du asaar. Ku ma xam ak Ilimaan Thiaw ak Modou, du ma wax Serigne Thiaw, du ma wax Aliou, du ma wax Moussa. Xëy na ñooñu ku ne jàpp nañu rek ci saa loxo laa leen yar, waaye itam kii di Ilimaan Thiaw, defe naa ne ku nu miin ci li nuy yëngu ak aji dem ji, Yàlla na ko Yàlla yërëm, muy Abdou Thiaw. Defe naa ne bu ma dénkee kàddoom, ku ko xam rek war a xam ne lu war a mën a nekk la. Kon boog li Wolof Njaay di wax, ku yokk cere yokk ñeex, kàddu gi dolleku na. Kon kàddoog Ilimaan Thiaw, Eli Ami Diouf ak Modou Diarra Ndour ak itam Aliou Thiaw seen mag ak Serigne Thiaw ak Moussa Dione seen doom. Kon juróomi kàddu yooyu yëkkati nañ ko di wax ne ñoom fii ñu toog nii moom, xam naa kenn jarut sax ñu naa kontaan nañu, ndax man de wax dëgg Yàlla defe naa ne ñoom ñii ma yebal fii tey, bu fekkoon dañ leen a tudde làmb, mbaa ñu tudde leen ak sabar, mbaa ñu tudde leen leneen, duñ ma yebal fii. Kon man mi ñu yebal fi ci lu mel nii, kontaan naa ci, am naa ci mbégte. Yàlla na Yàlla fay leen. Addiya jaa ngi nii. Di leen xamal ne rek lii mooy yoon wi. Ku ne nag xëy na su fekkente ne Yàlla dafa dogal mu tàmbali nekk ca yoon wa, lañ ko war a def rek mooy ñaanal ko Yàlla na ngeen yeggale ko fi ngeen ko bëgg a yeggale ci barki Serigne Touba. Yàlla mën na ko, te bu ngeen góorgóorloo nag dana fa yegg, ndax lu baax dong la Yàllay xaar ñu def ko, te yéen a ngi ci lu baax. Xam naa sama sëriñ ñëw na, dama koy jox kàddu gi rek. Damay firnde li ma waxoon rek. Defe naa jëm ji ak man mii toog, bu ngeen woote woon fii ak sabar wala leen, du ngeen nu fi woo. Loolu rek doy na firnde. Kon yàlla na Yàlla kàttanal leen, yàlla na Yàlla fay leen. Di leen wax ne góorgóorlu leen, gën leen a góorgóorlu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Xam naa bëggoon nañu wax lu ëpp loolu, waaye temps bee nu ko mayul. Jërë ngeen jëf. Kon sëñ Madiab, mën ngaa egg si rek.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen balu ak di leen balu ak, di ñaan Yàlla sama Borom sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm, barke Seydina Muhammad. Di la wax ne jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, def ngeen lu rafet wax dëgg Yàlla, ndax lii moom wax dëgg Yàlla xëy na da ngeen koy door a commencé, waaye lii moom lu waroon a yàgg am la, ndax lu baax Boo ko dee def ci dëkk, wax dëgg Yàlla, li ngeen def ni royukaay ngeen de, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax du tey rek laa teewee seen jotaay, waaye xale Kër Kocc moom, wax dëgg Yàlla moom, yéen ay royukaay ngeen, wax dëgg Yàlla. Yàlla xam ne ne dañuy wéet foo xamante ni fii sax dañ fay wax ne leen xool leen ci xale yi Kër Kocc yi, wax dëgg Yàlla, ñoom day ñoom gàcce ngalaama. Wax nii ngeen def daal rafet na lool. Bu ko defee ñuy ñaan Yàlla suñu Borom mi nga xam ne dara taw te loo ko ñaan mun may la ko. Ñuy ñaan Yàlla suñu Borom suñu mbokk yi daw la, yal na Yàlla jégal leen, Yàlla yërëm leen, barke Seydina Muhammad. Xëy na sax loolu la ñu waroon jëkkee. Waaw, loolu la ñu waroon jëkkee, ñaanal ñi nga xamante ne ñii ñoom ñoo gën àdduna. Loolu la ñu waroon jëkkee, waaye nag ba tey benn la rek ndax. Waaw, baax na, ndax bu ko defee gannaaw Yàlla dogal na am ngeen xalaat bii ba nga xam ne yéen a ngi koy def, yëpp benn la. Xanaa. Waaw. Waaw, bu ko defee, comme ni ma ko waxee léegi rek, di leen santati bu baax rek, di leen gërëm, di jéglu ñëpp ci yéex gi ñëw, ndax wax dëgg Yàlla war na ma gën a teel a ñëw, ndax wax dëgg dama nekkoon nag ci ay itte. Waaw, ay itte laa doon doxi, wax dëgg Yàlla, ba xaw a guddee nii. Bon nag maa ngi leen di jéglu bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla seen Borom, yal na Yàlla barkeel seen xam-xam, yal na Yàlla def leen mag yu barkeel. Gërëm nañu leen, sant nañu leen, sant nañu waa dëkk bi yépp, ndax wax dëgg Yàlla bu ma yeboo ne dëkk bi yépp xëy na teew nañu, wala buñ teewul tamit lu bari ci dëkk bi teew na fi. Bon nag li ngeen def, wax dëgg Yàlla, na ngeen ci doolee góorgóorlu bu baax a baax a baax, gën ko yaatal nag. Waaw, xam naa ñu ñaan Yàlla seen Borom rek bu déwénee lii ngeen def nii ren, yal na Yàlla may leen kattan ak wér ba ngeen def lu gën a kawe seen jot lii. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Man nag maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla seen Borom Yàlla taxaw leen te sàmm leen, barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Xanaa kay di taxawlu foofu ba ci kanam rek, ndax waxtu wi jot na fi mu nekk nii.
Xanaa bala ñu tàmbale dañuy soññewaat ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti baas bi, ñi ci ginnaaw ñu fexee dugg si ci biir baas gi. Ak cool yi ñu wàññi ko, ñu wàññi cool yi rek, ndax mu ngi guddi te dañoo bëgg balay gën a guddi ñu teel a pare. Ñu wàññi cool yi bu baax a baax.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, li waral jotaay bi mooy way dawlu yi nga xamante ne dañoo nekkoon ci dëkk bi te génn àdduna. Yéen waa Kër Kocc ngeen am yéene ñaan ci Alxuraan bu tedd bi, ñaanal way dawlu yi, saa Borom jéggal leen te yaram leen te xare leen aljanna. Ñaan googu ngeen jàng fii Alxuraan karim. Di dolli di sant nag ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, suñuy mag dag ak suñuy baay. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, ndaxte lii lépp ci ñoom la. Bu fekkoon ne dañoo ñëw fekk leen ci loo xamante ni dëppoowu ak lii toom, ca loola la ñu aw. Nag dañu leen ñëw fekk leen ci loo xamante ni dafa dëppook lislaam, ngeen ñëw gis loolee di ko roy ba Yàlla dogal ngeen egg si fii. Yàlla na saa Borom fay leen. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Bada ci kàddu yu am solo yi. Wax dëgg Yàlla matal na lool. Sant nañ ci bu baax a baax a baax, kàddu yi moom matal na. Kon xam naa soxna Adama Ndour rek, bu fekkee mu ngi fi, bu fekkee am na ay kàddu yu muy yëkkati mu jege si.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Maa ngi siyaare suñu kilifa yépp toog fii, di leen ñaanal jàmm bu baax, di siyaare sëñ Jibril Thiaw sama sëriñ. Maa ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm. Xam naa nag kàddu yi moom du kii daal, dama xaw a kersa sama doom yi.
Rafetlu nañu affaire yi daal moo bom bu baax a baax a baax, macha Allah, kontaan nañu ci torop torop torop. Lii moom ngeen def moom, yal na leen Yàlla jàppale mu jëm ca kanam, yal na leen Yàlla jàppale, guddal seeni fan. Ñun daal kontaan nañu moom, wax dëgg ñun jigéen ñi moom rafetlu nañu ko lool, kàddu yi bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Am na solo bu baax a baax, kàddu yi am na solo. Xam naa ne xëy na kontaan rek xëy na moo tax ba kàddu yi mu bëgg a àggale yépp mënu koo jottale, waaye ñu xam ne rek wax dëgg Yàlla moom itam sant na bu baax, sant na bu baax ci yëg gi ngeen am ci moom ba boole ko ci bés bi, donte ñëpp ci bokk itam, waaye moom gën naa kontaan bu baax a baax. Génération bu Kër Madiouf am na ñu leen fi teewal, dañ leen a limboon léegi te xëy na ay yitte jàpp leen ba ñu xaw a yéex a ñëw. Bu ko defee rek, bu fekkee am na ku mën a ëkkati ay kàddu ci seen tur, bu mënee jege si rek mu ëkkati ay kàddu ci turu waa Kër Ma génération bu Kër Madiouf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Wa in yakaadu allazina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lama sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax a baax, di leen nuyu, di leen ndokkale ci bés bii, waaye di leen ci ñaanal Yàlla yéene bi nga xamante ni moom ngeen ci jublu, Yàlla kàttanal leen ba ngeen àggali seen objectif. Di ziyaar mag ñi nekk fii ñëpp, waaye di leen balu àq ci bés bi ñu jóge, waaye di balu àq ñëpp, di ñaan Yàlla yal nañu nangul sunuy koor te bàyyi nu fi ay at yu baree baree bari. Waaw, bu ko defee, comme ni ñu ko waxee léegi, nga xamante ne ay nit bu nu dëkkee, li nga xamante ni noonu ngeen taxawal, noonu la ñuy doxe, te loolu lii firndeen ko na ko ñu bokk dëkk bi, ngeen organiser loo xamante ni day développer ay jeunesse, te jeunesse ku ne xam na ni moom mooy dëkk, ndaxte bu nu xoolee li nga xamante ni jeunesse bi moo ko organiser, day dal xel lool. Nga xamante ni boroom xam-xam yi da yëpp dañuy wax ne dëkk de bu nu laajee jikko yi nga xamante ni ñoon la jeunesse bi yor, buñ leen ko waxee rek dañoo xam ne dëkk ba dana dem waaye wala du dem, waaye lii wane na ni dana dem incha Allah. Bu ko defee ñu leen ci ndokkeel bu baax a baax a baax. Di ñëw comme ni Muxtaar waxee léegi rek, nga xamante ni xat-xat yeeg temps bi moo taxoon ñu tardé, waaye ñu ngi koy jéglu bu baax a baax a baax. Di leen sant itam bu baax a baax ci li nga xamante ni da ngeen cee boole, te noonu rek la mën a demee, ndaxte ay nit bu nu nekkee ci ab dëkk seq jàmm, xewle jàmm, nii rek lay mën a demee. Kon yàlla na nu Yàlla jàmm téyel jàmm jooju noonu ba li nga xamante ni moom la ñu yéene ñun ñëpp ñu def ko. Sunu xol sedd na lool nag ci lii. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Dañuy bañ a guddal wax ji ndaxte temps moo jafe, waaye ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla kattanal leen ba li nga xamante ne ni yéen a ngi koy def itam mu yegg. Waaye itam di ñaanalaat Yàlla mu beesal njëggalam ci ñi nga xamante ni yéen a ngi leen di rendre hommage. Yàlla na leen Yàlla jéggal, beesal njëggal ci ñoom, taxaw li nga xamante ni ñoom lañu fi bàyyi ba li ñu fi bàyyi seen yéene ñooñu yeggali ko. Ñu ngi ziyaar ñëpp, di baluwaat ñëpp ak lépp loo xamante ni jub na fi nag, ñu xam ne ci Yàlla la, waaye lépp loo xamante ni dëng na fi ci man mii la. Ñu ngi ziyaar ñëpp, ñun waa Kër Madiouf, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam, waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Oustaz Ndiaye ci kàddu yi am solo yooyu. Kàddu yi matale na lool, mel na ni génération bi yëpp teew nañ, ndax wax dëgg Yàlla kàddu yi jottale na te matale.
Kon ngeen may ñu tuuti rek ci coow li, yéen xale yi, ngeen dimbali nu tuuti rek ci coow li, ndax defe naa li ñu jëm nii yéen a ko moom.
Ñi nga xam ne tamit dañuy gën a góorgóorlu ci njàng mi ak ñi topp ci seen ginnaaw, ñu gën leen a soñ ñu góorgóorlu, ak waajur yi itam, surtout waajur yi, rawatina nag waajur yu jigéen yi, ndax waajur yu góor yi daanaka defe naa ñi ñëpp xam nañ ne ñi ci gën a am doole tooguñu, mënuñu lu di soññe itam, waaye lu ci bare bari waajur yu jigéen yi dañu koy jëmale ci ñoom, ci wàllu njàng mi, ci xale yi. Li lay wa rasuli, nañu jàppale xale yi ci njàng mi, nañu jàppale xale yi ci njàng mi, di leen soñ ci njàng mi. Te lu mel ni danga war a ñàmmi, say moroom ñàmmi nañu, yooyu nañu ko laaf doxut. Li yàq njàngum xale yi li ci gën a bari loolu la. Ngeen jéggal ñu bu baax ci lool, yéen soxna yi. Nit jàng ba tollu benn niveau bi, dem vacances ñëw, xëy na la mu fa am bari na wala néew na, ka ca des nekkoon di góorgóorlu, ngeen ne ci ginnaawam di ko soñ ci naan ko da nga war a ñàmmi, xanaa xamagoo Ndakaaru, Ndakaaru ngi nii, du dara, du toxu, du dem fenn. Te li ngay am ci njàng mi, bu fekkee Yàlla dimbali na la, di nga ko am ba pare dem fekkaat ña nga ña nekkan Ndakaaru, àndaat ak ñoom, te di nga xam loo xam ne ñoom xamuñu ko. Kon nañu gën a soñ xale yi bu baax a baax ci njàng mi. Comme foofu la ñuy dugg nag, dañuy continuer ci lool. Ñi nga xam ne xëy na waa génération bi toujours ñu ngi xippi seen bët di xool ñi ci ne ci koñ bi, di xool bu baax itam ñiy góorgóorlu. Ñooñu it ñoom ci la ñu jublu fi mu ne, incha Allah, pour jox leen ay neexal, gën leen a encourager bu baax a baax. Bisimilah, sëñ Matar.
Waaw, kon xam naa dañuy présenter ñi nga xamante ne ñoom la ñu war a décorer rek, bu ko defee ñu daal di jublu ci loolu. Bismillah.
Waaw, comme ni nu ko waxee woon rek, defe naa leer na, mooy ñi nga xam ne noo gën a góorgóorlu ci koñ bi, di def ay effort, bokk ci rang yu njëkk yi ci classe nuy jànge. Ñoom la ñuy woo ni nu toppalantee, kenn ku nekk ci jiitu ba na mu jeex. Kon ki ñu njëkk a woo mooy Ibra Diouf. Ibra Diouf, Modou Thiaw moo koy jox neexalam.
Kon Ibra Diouf moom ngeen di gis noonu, moom la ñuy jox li nga xamante ne moo di neexalam. Ñu koy wax rek mu gën a góorgóorlu nag, mu gën a góorgóorlu bu baax a baax, fi mu teg tànkam mu gën koy yokk bu baax. Na gën a góorgóorluwaat bu baax ak ay moromam yëpp yi nga xamante ne ñoo ngi ci dëkk bi yëpp, ñu gën a soñ lu yëpp soññe la.
Ustaas bi.
Ñu gën cee def positif te xam ne jàngal lu mënul ñàkk la. Kon jërëjëf Ibra Diouf, ñu ngi lay ñaanal mu jig la lool te ay yeneen diplôme yu bëree bëri ak ay neexal yu bëree bëri topp ci.
Kon ki ci topp, Maam Jaara Diouf. Maam Jaara Diouf moo ci topp. Maam Jaara Diouf, doomi Seynabu Diouf ak Abdou Diouf moo war a ñëw. Moo jël deuxième ci seen waa classe, loolu mooy raam. Mi ngi def CI arabe. Kon Adama Ndour dafa génn, dañuy wax Nogoy Ndour na ñëw jox ko kon neexalam, Nogoy Ndour.
Na jàpp ko jàpp.
Ndey Coro. Baye Serigne, yaay jox ki ci topp. Ndey Coro. Ah, nu tàcc ko bu baax, ñaanal ko moom tamit Yàlla may ko ay ndam. Kon ki ci topp tamit mooy Ndey Coro Jon, doomi Assane Jon ak Ndeyla Fall. Moom troisième la jël ci seen compo. Baye Serigne Diouf moo koy jox neexalam. Ñu tàcc ko bu baax.
Il faut nga biisu ma nag balaa ngay.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xanaa di am kontaante bu baax ak mbégte ci jataay bi. Vraiment man xaw ma ku xolam setul, waaye sama xol set na guy. Di ñaanal mboolem waa Kër Koccaw gépp ak mboolem waa Touba Ndiogone gépp ak mboolem waa Touba Ndereb gépp. Yal na suñu Borom gën ñoo dimbali, ndax wax dëgg Yàlla lii lu rafet la, lu rafet la, lu xol la. Ndax xëy na li ñuy wax ne ku yokkul rek yaa wàññi. Ñu ngi leen di sant nag bu baax, yéen waa génération bi nga xam ne jàpp nañ ne wax dëgg Yàlla yéen a ngi yokk, te yokk bi ngeen di yokk lu baax rek ngeen di yokk. Kon kuy yokk lu baax, defe naa ne Yàlla sunu Borom rek mooy tax, te Yàlla du seetaan kenn. Yal na nu Yàlla boole dimbali. Barki Serigne Saliou.
Waxal Isbu moo ko jox, Isbu mu waaj, Isbu mu waaj quoi. Isbu bu fekkee ne mën na jox mu wax ko keneen. Waaw, kon nu ñaanal ko bu baax moom tamit, Yàlla yokk ko ay ndam. Ki ci topp, Ndey Ngooni Jon, doomu Daawda Jon ak Nogoy Nduur, moom tamit troisième la jël seen compo. Modou Ngom Isbu moo ko jox neexalam. Bisimilah, ñu tàcc ko bu baax. Ñu tàcc ko bu baax. Aha, jërëjëf. Kon ki ci topp mooy Aysatu Nduur, doomi Biram Nduur ak May Nduura May. Aysatu, Aysatu Nduur. Aysatu, Serigne Thiaw moo koy jox neexalam, Baye Serigne.
Ah, ci mu mag.
Ñu tàcc ko bu baax, moom tamit troisième la jël seen compo.
Defal nii tuuti. Voilà.
Daouda, ku ci topp kan?
Nu ñaanal ko moom tamit, Yàlla yokk ko ay ndam. Seynabu Thiaw moo ci topp. Seynabu Thiaw, doomi Moussa Thiaw ak Adama Diouf. Moussa John moo ko jox neexalam. Seynabu.
Sëñ Moussa.
Nu tàcc ko bu baax. Moom tamit troisième la jël seen compo.
Moussa, jàkkaarloo ak yow. Moussa. Jàkkaarloo ak kii.
Baax na, baax na. Ah, jërëjëf, jërëjëf. Nu ñaanal ko moom tamit, Yàlla yokk ay ndam. Ñi nga xam ne noo gën a góorgóorlu, li ci des nag di soññe bi mooy ñi ci des ñoom tamit jéem a mel ni ñoom. Ndax li sabab bi mooy danoo seetu ne koñ bi, dëkk bi Ndereb, dañuy wax ne Njóogoon noo fi gën a faible ci warum njàng, noo fi gën a bari élèves yu bàyyi. Waaye Njóogoon tamit, Kër Koccaw noo fi gën a bari élèves yu bàyyi. Loolu nag mënunoo bëgg a jàppalante, bëgg a développé ba pare te jàngunu, loolu mënul nekk. Kon faw nu góorgóorlu ci njàng mi, yaay ak baay gën a soññaat doom yi, ndax xele moom xamul dara, li mu bëgg rek la xam. Bala muy xam li koy jëriñ day dem ba ca kanam. Kon faw nu jàppale leen ngir nu mën a continuer seen njàng. Kon nu ñaanal leen ñoom ak ñi ci des ñëpp, Yàlla dolli leen kàttan ba li nu bëgg ci njàng mi yëpp, saa Borom defal leen ko ci barke Alxuraan. Ñu tàcc leen bu baax ñoom ñëpp, ñu tàcc leen bu baax a baax.
Kon dañuy jàll ci yeneen décoration ñoo xam ne ñun ñii ci sunu biir la. Ñun tamit am na ñoo xam ne noo gën a farlu ci liggéey bi. Bu xew amee noo fay jiitu waaye noo fay mujj. Doon ay jàmbaar lool ci liggéey bi. Ñooñ tamit waa génération bee leen di décorer. Ak kenn koo xam ne tamit dafa dëkk ci koñ bi, waaye nu gis ne am na fi njëriñ lool. Kooku tamit génération bi tànn ko ngir fas yéene ko décorer. Ki ñu njëkk a décorer mooy Mbay Thiaw. Mbay Thiaw moo nekkoon président wu groupe bi, nekk ci jàmbaar lool, liggéey ci liggéey bu rafet. Ki koy jox kàddoom, Baye Sall mooy président bi léegi, moom mooy jox Mbay Thiaw neexalam.
Gënal yëpp, gënal yëpp teg.
Yére bi ngay génne. Mbay boobu la, boobu la. Nu tàccu Mbay. Nu tàccu ko bu baax a baax ak sañse bu rafet bi. Daouda, Daouda.
Góor waay.
Daouda mu ngi nii.
Ki kan la?
Daouda ku koy jox?
Bada.
Daouda man.
Jërëjëf Baye Mbaye, sa liggéey rafet na. Yal na la Yàlla fay jéego yi nga ci jot a def yépp te gën a jàppale mbooloo mi. Kon ki ñu ciy tegaan mooy Daouda Thiaw. Daouda Thiaw, Baye Bada moo ko jox neexalam, Baye Bada Thiaw.
Bu la neexee sol ko sax.
Simil, simil kii bi. Da koy solal, yaa koy
solal. Da koy sol, da koy sol. Solal ko ko.
Nu tàccu Daouda. Jàmbaar la lool, wax dëgg Yàlla.
Tàccu leen ko waay.
Macha Allah.
Jox ko loxo, jox ko loxo. Tàccu leen ko.
Nu tàccu Daouda, nu tàccu ko bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf Daouda, sa liggéey rafet na yow tamit. Kon ki ci topp mooy Mamadou Thiaw. Mamadou Diallo. Baye Ilimaan, Baye Ilimaan moo ko jox neexalam, Baye Ilimaan Thiaw. Moom tamit jàmbaar la, nu tàcc ko bu baax. Nu tàcc ko, nu tàccu Mamadou bu baax.
Macha Allah.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baal ñëpp àq. Vraiment kontaan naa trop. Xam naa ne wax ji du bëri, parce que dañoo am ci benn mission boo xam ne ci la nekk, te incha Allah bëgg naa ko matali, parce que démb rek moo si mujj. Sama grand la lu andi fii ab daayira, parce que doon na taxaw chaque jour, parce que démb bi muy waxtaanee maa ngi toog, kenn doonu ko jiitu. Waaw, kon kontaan naa bu baax a baax. Kon mission boobu mu doon mu taxawal ba koo matali, incha Allah bu sama bakkan bi warul, incha Allah bëgg naa ko matali. Kon lii maa ngi ko jaglewaat. Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf. Génération bokkuñu ak yéen it xëy na.
Même kii, waaye itam toujours ñu ngi jaxasoog yéen, ñu ngi déggante téléphone, te lépp lu ngeen di def da ngeen ñuy woo ñu ciy waxtaan, muy lu rafet. Li nga wax ci grand bi noonu nag, defe naa doy naa ci seede bu mat sëkk, ndax fu ne ànd nañu fa, daayira bu ne ànd nañu fa. Am na seen daayira boo xam ne sax ba ca ñaay cukkeer la nekkan, moom moo ma ci dugaloon, moom sëñ Saliou Thiaw mii moo ma ci dugaloon. Kon yal na Yàlla gën a rafetal sa taxawaay, sëñ Sall. Kontaan nañ trop, geste bi rafet na trop, sëñ Modou. Vraiment li nga wax daw na yaram. Te itam Yàlla mi nga xam ne mooy jàppale jaamam, Yàlla na la jàppale ba li nga xam ne moom nga mébét, Yàlla suñu Borom suturaal la ba nga defe ko nu kawe sa njort ci barki Serigne Saliou Mbacké.
Jërëjëf, jërëjëf Mamadou. Mission boobu boo ko waxee ne di nga ko matali, dinañu ko gëm. Ndax ñun ak yow a maase, waaye mbooloo mi wala boog suñuy morom yépp mën nañoo seede ci yow seen yaatal ak lu baax. Ñépp ngay nemmeeku, fàtte woo démb daal. Yal na la Yàlla jàppale tamit ba nga mattali li nga bëgg a mattali yépp ci barke Alquran. Kon ki ci topp mooy Aliou Ndour, Aliou Sène.
Aliou Sène Ndour.
Aliou Sène Ndour. Aliou Ndour, Baye Madiab Diouf moo ko jox neexalam. Nu tàccu Aliou Sène bu baax, moom ñëpp a seede ne jàmbaar la. Ñëpp a seede pastéefam ci liggéey bi.
Bii la moom.
Ñu tàcc ko bu baax, ñu tàccu Aliou Sène. Jërëjëf, jàmbaar nga. Yal na la Yàlla doole taxaw. Kon ki ñuy mujj a décorer, moom bokkul ci génération bi, waaye daa mel ni ci la bokk, ndax xolam bu set ak bu rafet, ñépp da leen di dolli ay xalaat, di jàpp ngir génération bi gën a taxaw, gën a jëm ca kanam. Kooku waa génération bi yépp mën nañoo seere ne amuñu fayam, wala boog waa Kër Kocc la mbay wax. Li muy liggéey ñépp gis nañu ko, te jàmbaar la lool lool, te boole ko kook ay wax. Kon nu ñaanal ko Yàlla gën koo jàppale, gën koo taxaw. Xëy na ñëw na fii léegi am ñu mu représenté, loolu rek day wane ak jàmbaaram, ndax dëkk bi ni mu toll, jeunes yëpp buñ la wóoloo ba jiital la, xëy na sa jikko ju rafet la. Kon Baye Serigne, ñu ngi lay ñaanal tamit Yàlla gën laa jàppale, gën laa taxawu. Baye Serigne Thiaw, Serigne Nogoy Jon, moom la ñu jox neexalam. Ñu tàcc ko bu baax a baax, ñu tàccul Baye Serigne. Oustaz Adama Ndiaye moo ko jox neexalam.
Ba ñaw bi rëy na.
Tàccu leen ko waay.
Ñu tàcc bu baax, ñu tàcc Baye Serigne. Jërëjëf. Oustaz day am kàddu seede yu mu yëkkati, ñu déglu ko bu baax.
Salaamaaleykum mbooloo bi, ñu ngi leen ziyaara bu baax, ndaxte jàmm ji nga xamante ni moom la ñuy décorer nii, yaakaar naa ne daka mérito bu baax a baax a baax. Comme li ñuy wax ci moom rek, lu ko raw moo nekk ci moom, ndaxte ku mel ni kii nii, bu nu ko barilee ci dëkk bi rek, bu soobee Yàlla léegi ñu dem, ndaxte gor piir a ngi nii, jàmbaar a ngi nii, koo xamante ni ku maanu la, ku ñëpp doyloo, ndaxte koo xamante ni jiite nga lu bëgg a ëpp 50 jeunes ñoo xamante ni say morom lañu, te kenn ci mësu la cee critiqué, ñaar mësu cee wéet ba critiqué la, nga xam ne kooku ku baax la.
Yàlla na ko Yàlla jàppale li nga xamante ni moom la yéene ci xolam bu rafet, Yàlla matli ko ko. Sëñ, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla taxaw la, taxaw sa njaboot ba li nga xamante ni yaa ko yéene ci Shahadatu Daarayni, Yàlla defal la ko. Ñu ngi ziar bu baax a baax a baax.
Waaw, asalaamaaleykum. Defe naa comme ni ñu ko waxe woon ca départ ba, baatu waaw góor niru na lu gàtt lool, waaye itam ku deful dara dañu lu ko wax. Ñun ñi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, ñoo bokk dëkk bi, bokk koñ bi, kon gis nañu bu baax ne mbooloo moo gis xëy na am na ñu ne ca kanam, mbooloo moo gis xëy na am na ñoo xam ne xëy na ñoo cay gën a sonn, ñoo cay gën a am ak kii itam, ñoo cay ëpp pasteef itam. Loolu Yàlla moo koy jagleel nit. Bëgg koo am taxul nga am ko, waaye itam am ko xëy na jagleeg suñu borom la. Kon yéen ñi nga xam ne yéen lañu fi décoré ngir seen ak njàmbaar, rikk waay bés bi yemul tey, na ngeen gën a góorgóorlu, gën a yokk seen pasteef, xam ne waaw góor ba mujj cam, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na lool, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal seenu fan gudd lool. Yàlla na saa borom mi nga xam ne mooy taxawu jaamam, Yàlla na leen taxawu, musal leen ci lépp loo xam ne luy lore la ci barkib Serigne Saliou. Xanaa la ca topp mooy sëñ Jib Thiaw mi nga xam ne dafa nekk suñu kilifa ci koñ bi, am lu muy sàkku rek ci mbooloo mi, incha Allah suba ak jàmm, muy soxna si nga xam ne dafa nekkan ci kër gi, ci këram, muy soxna Siye Sarr, wàññi ko woon bërki démb. Mu ne dafa bëgg bu suba ak jàmm incha Allah, yéen ñi nga xam ne yéenay jànkati alquran yi, ngeen jéem koo dimbali ngir li laay war a sóoli, wàcceel ko fi benn kaamil. Waaw, loolu daal mu ngi koy sàkku ci mbooloo mi yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, mbooloo mi ñu ngi am mbégte, kontaante bu baax a baax a baax a baax ci génération bi ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci Kër Koccew ñëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ak suñu soxna yi nga xamante ne ñoo nekk ci koñ bi ñëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax, di gis seen taxawaay bu baax tamit ci koñ bi, seen ak jàmbaar ci lépp, ci côté yëpp. Ñu gën ñu dimbali rek ci xew yi nga xamante ne day am, ñoom itam ñuy xel di teel di génn ci taal yi. Ñu ngi leen ciy soñ bu baax. Bu ko defee itam ñu ngi sant bu baax a baax ki nga xamante ne tey ñu ngi ëkkati liggéey bi di ko jox, muy sëñ Saliou Thiaw. Ñu ngi koy sant bu baax. Tey bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu waroon a njëkk a premier décoré tey, bokk na ci. Waaw, jàmbaar la lool.
Nañ ko tàcc, nañu tàcc président Sall, nañ ko tàcc bu baax. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar la, jàmbaar la lool.
Tàccul leen nu ko bu baax a baax te ñaanal ñu ko fanam gudd lool te mu yàgg ci suñu kanam. Wax dëgg fa Yàlla, lii ñu koy dénk tey, wax dëgg fa Yàlla rek du ñu rëccu benn yoon. Li ñu ko doon rek suñu xol dafa set daal ba mënuñ ñoo wax. Wax dëgg kontaan nañ bu baax. Bu ko defee gars yi dinañ àggale li ñu bëgg a wax.
Micro bi.
Ah, jërëjëf sëñ Mbaye, wax ji am na solo, xol bee tooy. Sëñ Saliou moom, ñun ñëpp kenn ku ne rek mën ngaa seere fi mu la féete. Moom xoolul ne moo màgg ci mbooloo mi wala am na sax ñu mu fi màgg. Moom lu xale yi de, lu xale yi war a def sax, moom moo cay jiitu. Moom daal nanu ko ñaanal Yàlla te du xaar dara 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 loo xam ne génération bi da koy génne. Du ci xaar sax waa génération bi, léeg-léeg sax poosam lay utiliser. Kon dañu koy ñaanal Yàlla yokk ko wërsëg, gën koo taxaw, liggéey bi oyof toy lool ci kawam, ba mu fi mu bëgg a yegg rek mu yeggale ko fa ci barke Alquran. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar la. Loolu moom ñëpp a ko mën a seere, képp ku bokk génération bi mën nga koo seere, wala sax képp ku dëkk ci koñ bi. Li tax ñëpp ànd, daanaka bi ñu koy fal ñi mbooloo mi amut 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 discuter, ñëpp a d'accord ndax ak yaatalam. Kon Yàlla na ko Yàlla doolee taxawu, gën koo may kattan ba mu yeggale daal li nga xamante ni dénk nañu ko, mu def ci lu kawe njort. Kon bala ñuy tëj jataay bi, aha, Baye Sall bu amee lu muy yëkkati rek mën naa teew. Aha, joxe na ngànt. Kon dañu yemale fii kii bi di jox kilifa yi ku mën a dolli ay ñaan, dollee soññ mbooloo mi, nu jox ko kàddu.
Ku mel ni Baye Jib Thiaw la wax, Baye Matar ak Baye Sall, mbooloo mi daal nu gën a soñ mbooloo mi, gën leen a ñaanal. Kon nu jox kilifa yi nu jottali ay kaddu. Bisimilah, Baye Sall.
Teel ñaar ñaar.
Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi nuyu mbooloo mépp, di sàkku ci gune Kër Kocaaw yi, lépp lu ñuy jéem ci lu baax, yal na ko buur Yàlla taxawal ni jumaay Tuubaa ja taxawee ci darajaay Rasulullaay. Kontaan nañu ci yéen bu baax a baax, noo ngi leen di gën a yaakaar bu baax a baax. Lépp loo xamante ni yéen a ngi koy naal ci lu baax rek, yal na ko buur Yàlla àggale ci darajaay Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Kontaan nañu bu baax, sunu xol set na ci yéen guy. Lépp lu ngeen jéem rek, yal na àgg ci darajaay Rasulullaay. Jërë ngeen jëf. Waaw.
Loolu gaa yi wax dem dellu si du ko yàq ci lu baax ca kaw ca kanam. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm. Comme ni ko Baye Sall waxee, yal na leen Yàlla yëkkati ba ngeen mel ni soororu Lamp Fall, barki Serigne Touba. Te di leen xamal itam, di leen soñ yéen ñi nga xamante ne yéenay soxna yi, yéen a ne ci kër yi, yéen a yor xale yi, dee leen soñ xale yi ñu dem jàngi. Gone mënul dara lu dul jàng, te lii gone yi def jubluwuñ ci dara lu dul ab soññe. Ab soññe dong lañ ci jublu. Yal na Yàlla kàttanal leen, yal na Yàlla guddal seen fan. Dégg nga lii moom li Wolof Njaay di wax ne ku ko amut it bëgg nga ko. Lii moom xale yi def, ku amut doom ju ko def it bëgg nga doom ju ni mel. Kon yal na Yàlla fay leen. Xam naa kàddu yi du gudd, waaye mu gudd mu gàtt daal, ñoo ngi ñaan ci Yàlla ak yonent beeg Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima, maam Cheikh Anta Mbacké, fu ngeen bëgg a yeggale lii, yàlla na fa yegg, barke Serigne Touba. Jërëjëf.
Jërëjëf. Ñu ngi santaat mbooloo mi yëpp. Képp koo xamante ne bàyyi nga sa ay yitte ñëw ci bés bii, ñu ngi lay sant bu baax. Cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Bu ko defee itam ñuy beral cant soxna yi, di leen santaat bu baax a baax ci seen taxawaay. Di santaat kilifa yi nga xam ne ñoom booba léegi ñu ngi ci jotaay bi toog, bàyyi seen yitte yëpp ñëw toog. Ñu ngi leen di sant bu baax, wax dëgg Yàlla. Di santaat mag ñeeg ndaw ñeeg góor ñeeg jigéen ñi ñëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Cant gi nag ci kàddu Sëñ Sall lañ koy waxee, muy président génération bi, waaye ci turu génération bi yëpp lañ koy waxee. Moom daal nee na wax dëgg Yàlla sant ngeen ko, waaye moom moo leen war a sant, ndax yéen a ko yombalal liggéey bi, yéen a ko doyloo, wóolu ko, jiital ko ci seen kanam. Kon nag wax dëgg Yàlla, donte sant ngeen ko, donte mu ngi góorgóorlu, waaye mu ngi leen di ñaaxaat, di leen gën a soññaat ngeen gën a laxasuwaat nekk benn. Ndax lii ku nekkul benn doo ko mën. Nañ gën a góorgóorluwaat, gën a takkuwaat, nekk benn. Yaakaar naa bu nekkee benn rek, di xàccandoo, di dóorandoo, lépp lu ñu bëgg mën nañ ko am, lépp lu ñu fas yéene mën nañ koo mën, lépp lu ñu song mën nañ koo daan. Kon nañu xam ne génération bi ñun ñoo ko ñun ñu ci nekk ñoo ko mën a doxal. Bu kenn xeeb xalaat sa xalaat ba doo ko jooyal ci biir mbooloo mi. Bu nu laajee, bu nu tegee débat ci daara ji, ci groupe bi, ngir Yàlla nañ ñu bu ñu sàkkootee ay xalaat génn, na xalaat yëpp génn. Ñëpp la ñu soxla seen xalaat. Amul benn xalaat bu ñu fi suufeel, amul benn xalaat boo xamante ni dañ koy xeeb. Kon loolu ñu ngi ci soññaat ñëpp, donte ñëpp ngi góorgóorlu nag, wax dëgg Yàlla, mais soññe mënul ñàkk. Mbooloo buy dem, il faut soññe am. Kon président nee na moo leen di gën a soññaat, ngeen gën a góorgóorluwaat, te xam ne li ñu def, wax dëgg Yàlla, ku ne xam ne ab soññe la ci ñun. Kilifa yi bàyyi seen ay yitte yëpp ñëw toog ngir ñu seenu jëm yi, donte ñu ngi góorgóorlu. Kon nañu xam ne ñun amatuñu droit dellu ginnaaw, amatuñu benn droit, donte ñu ngi góorgóorlu, waaye comme ni ñu ko waxee léegi, boo am doon ku commencé dara ba ñu koy roy ci yow, waratoo dellu ginnaaw, waratoo yokkat, ca kanam rek lañ la war di séen. Kon loolu ñun ko bàyyee xel, fu ñu dem nañ ko yóbbaale, gën a takkuwaat, gën a góorgóorluwaat, gën a laxasoowaat, nekk benn. Di ñaan suñu Borom mu kattanal nu, dooleel nu ba suñu mbooloo mi gën a dëgër, gën a nekk benn, ba lépp loo xamante ne am na yéene ko liggéey ci dëkk bi, am ko yéene liggéey ci koñ bi, suñu Borom mataleel nu ko ci barkeb Cheikhul Khadim, barkeb xasida yi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci kàddug waa génération bi yëpp. Xam naa cant gi dinaa ci lot loolu, waaye ñëpp nañu xam ne sant nañ leen bu baax a baax a baax, gërëm leen ci seen taxawaay.